Sëriñ Ndakaaru nag, Haj Bachir, li mu wax, wax na dëgg. Maa ko yar piir. Waaw, ni ma yare Haj Abdoul Aziz bii toog laa ko yare. Waaw, te it bokk na ci sant Yàlla yar nit te ñàkkul fayda. Waaw, wàllu yar nag dama ci am ndigal. Ku déglu ma yar la piir, nga yaru piir. Waaw, bërki démb damay waxtaan ak Mansour mii ak Moustapha mii, woo ko moom mii ni ko seede ko, seede ko, wax leen ni leen bu ñu ma weddi mukk, bu ñu ma weddee alku ci biir, alku ci biti. Lu ma wax rekk nañ ko def. Mu di ko déglu ba ma noppi, mu ni leen man de, mu ni leen li ma jaaxal ci seen baay bi toog mooy lu nu fi nit wax daaw ak ren xam na ko te fekkewu ko. Lu nu fi nit wax daaw ak ren xam na ko te fekkewu ko. Waaw, kon nag wattu rekk la xam. Waaw, lu mu wax rekk na ko ñépp def. Waaw, fa tabarakallahu, loolu dañu ko jële ci kilifa, duñu ko ndamoo waaye daanu ko di liggéeye. Waaw, ndax ndam nag daanaka soxlawuñu ko. Li nu ci mën a muñ lanu ci mën a muñ, Yàlla bu ko njaboot gis, ndax kon dana metti lool. Waaw, lanu ca mën a muñ, Yàlla bu ko njaboot gis, ndax kon dana metti lool. Mën nañu muñ lépp lépp. Waaw, waaw, ba tax na soo amee ku la ko jaral dangay mën a muñ lépp. Waaw, ku la ko jaral la wax. Amee nga mën a muñ lépp, tabarkalla. Loolu mooy li ci nekk. Waaye ñoom ñaar ñii ñooy sama rakki bopp, ma yaral leen sama bopp.